Sud FM.
Il est 21 heures.
Sud FM, xibaar yi.
9 waxtu ci guddi jot na ci Sud FM, xabaar yi li ci gën a fës. 272 ci ay doomu Sénégal yi doon bëgg a amal mbëkk mi, ñoom nag la ñu daal di teg loxo ci géej gi. Marine nationale bi moo def lu ni mel ni ki tey jii ci samedi bi. Lu jëm nag ci ubbite l'école bi fële ca Ziguinchor nag, li ñuy joytu moom mooy ñàkk ay jàngalekat. Soxla nañu nag fi mu ne nii lu toll ci 258 ci ay jàngalekat. Ziguinchor nag di wër itamit ay table banc ngir ay ndongo yi nga xamante ne ñoom ñoo war a tijji l'école bi 5 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak Coupe du maire de Dakar, jàppale nag ci góor ñi, Dakar Université Club daal dina ñàkk trophée bi ci digganteem ak Jeanne d'Arc bu Dakar. Jeanne d'Arc moo dóor 68-59. Kii di Parfait Adjivon di coach bu Duc di nakarlu ni gonewo mi taxawee ci bile jongante. Lii buñ ci ñàmbal sa yeneen xabaar, jeexal ak wax sa xalaat. Tey ji samedi, kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu sol mbubu mu jot, su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex. Pape Abdoulaye Dieye moo ne technique bi, dalee nag jàmm.
Odile Minkila.
Moo ne ci kàddu gi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataane xabaar. Dañu koy dooxee nag ak Marine nationale bi nga xamante ne nag daal dina teg loxo 272 ci ay migrants yoo xamante ni nag ñu ngi doon bëgg a dugg ci géej gi daal di wutali ji biti réew. Tey jii nag la ñu daal di def lu ni mel. Marine nationale nee nañu nag ci nit ñooñee, 16 yi ay jigéen lañu, yeneen ñaar yi kon juróom-ñaar ay xale lañu. Ñoom ñëpp nag ñu fekk leen ci ab gaal. Kon Marine nationale daal di def liggéey bu mucc ayib bi niki tey ji ci waax yu kon Sénégal yi. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nekk ci Seneweb, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fësal bile xabaar. Ni ma leen ko waxee ca bopp ba ak li jëm ci ubbite l'école bi 5 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal fële nag ca Ziguinchor, li ñuy joytu moom mooy ñàkkum jàngalekat. Lu toll ci 258 ci ay jàngalekat la ñu daal di soxla. Waa Ziguinchor itamit di rëbb ay banc yi nga xamante ne moom la ndongo yi war a toog bu ñu ñëwee jàng si. Dañ ciy teewlu nag gouverneur Ziguinchor mi nga xamante ne nag mu ngi doon jiite ab ndaje ci lu jëm ci waajtaayu ubbite l'école bile. Mu ngi wuyoo ci tuuxu Guet Diouf, ci micro wu benn Michel Kanfoudi.
Ren nag bi ñuy dajee, xayma nañu année scolaire bi passé, xam gis nañu ne résultat yi alhamdulilah baax na. Donc gis nañu également que état bi moo ngi def effort pour améliorer les conditions de travail des enseignants, mais également les conditions d'apprentissage des élèves. Bi ñu waxtaanee, gis nañu ne naam am na ay effort yu état di def, mais des na ba léegi la nga xamante ne war nañu ko duut baaraam pour que nit ñi gën ci jàpp, muy enseignants yi nga xamante ne am nañ ci déficit lu toll ci 258 enseignants ya nga xamante ne buñ ko amoon dina gën a ñongal jàng mi ci at bi ñuy dem nii. Gis nañu aussi am na ay table banc yu manqué, lu toll ci 2001 ak 63 table banc ya nga xamante ne buñ ko amoon dina gën a baax ci élèves yi ci année scolaire bi ñuy dem nii. Loolu yëpp buñ ko waxtaanee, gis nañu ne nag wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi góorgóorlu, jàngalekat yeeg acteurs yi nekk autour ci école bi yëpp ñoo ngi góorgóorlu, mais ba léegi des na la nga xamante ne war nañ ko gën a yokk ci góorgóorlu boobu. Moo tax ñu bëgg collectivité territoriale yi, maanaam maire yi ak président conseil départemental yi, gën a farlu pour que ñu gunge école, ndax école seen compétence la. Donc war nañu gën a dugal seen loxo ci école bi.
Naka lañ ko mën a defee? Ñu jéem a xool table banc yi nga xamante ne yàqu nañu te mu toll ci 17 500 table banc yi nga xamante ne war nañ ko mën a defaraat, ñu gunge acteurs école yi pour defaraat table banc yooyu ak jox leen yeneen table banc yi nga xamante ne dina mën a tax élèves yi am fu ñu toog ba jàng-jàng bu baax.
Lu jëm nag ci ubbite l'école boobee, ci la ñuy daal di des, ndax fële nga xamante ne moom mooy ca commune bu Koul nekk ca Tivaouane, dañ leen daal di baaxee ay salle de classe, naka noonu ay banc ak itamit ay kon matériel yoo xamante ne ndongo yi mën nañ ko jàngee. Loole nag kon commune bu Montcornet nekk foofee ca France, nekk kon jumelu bile commune, moom moo baaxee lu ni mel commune bu Tivaouane bile di Koul. Dañ ciy teewlu kii di Babacar Sow.
Lëkkale ngir séexale commune bu Koul nekk ci département bu Tivaouane ak diggante commune bu Montcornet nekk ci bëj gànnaaru réewum France nekk na loo xam ne lii jural la njëriñ séexandooram bi nga xamee ni moo di commune bu Koul, di loo xam ne lii ca ndorteel la mbiri aada ak cosaan ak aada la itteeloon. Tax na tey ba xolub Kajoor nekk loo xam ne lii mën nañ ko jaay jamono ji réewi nasaraan yi, ba tax sax ngëneel li mu ngi jëm ci wàllum lëkkale bu leen andil njëriñ ci wàllum njàng mi, rawatina waa kër docteur, ak suqaliku ci wàllu askan wi, jëmale ko ci commune bu Koul bi nga xamee ni jamono ji jaraaf bi mu ngi ci Montcornet ànd ak délégation boo xam ni waaye aada ak cosaan ak caada la. Ñu déglu ci Modou Fall, jaraafu dëkku commune bu Koul.
Montcornet nag dafa nekk ville jumelle ak Koul. Man loolu nag depuis 2009 la woon. Depuis le 16 nag ma ñëw fi ànd fi ak Amadou Sow, professeur SVT à la retraite, daan jàngale Cheikh Ababacar Sy, ak Modou Mbaye, artiste boo nga xam ne commune Koul nekk surtout nag ab guitariste d'échange. Ku nekk ndax nag loolu am na loo ci gagné. Bu dee commune Koul, wax dëgg Yàlla, depuis 2009 bi commencé ba léegi li fi commune boobu def à travers le comité de jumelage bi nga xam ne Joël Fayard moo ko jiite, takku na lool ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu éducation, ndax première ambulance bi njëkk am ñoom ñoo na ko jëndal. Bu dee tam mbirum école bi, dëgg Yàlla, macha Allah, tabax naan fa ay classe, miir fa ay école, jox fa tam ay matériel yoo nga xam lépp école bi la jëm. Période Covid bi tam jàpp naa ni wax dëgg Yàlla jàppal nañ ci baax, ndax am na dëkk yu bari yoo nga xam ni am na yónnee woon jëm ci ay saabu, ay ceeb, ay suukar. Dañoo xalaat ni comme tam suñu culture, jàpp naa ni pour mu gën a mën a feeñ ci art bi la gën a feeñee, moo tax ñu boole ci Modou Mbaye mi nga xam ne nag mooy l'étoile de Kayor.
Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokkoo ak yéen pour Sud FM.
Babacar Sow, école bi nag ñu koy tijji 5 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndongo yi fas yéene delluwaat ci classe yi ci lu jëm ci année scolaire 2023 2024. Wàllum tàggat yaram ci la ñuy daal di tàbbi ak lu jëm ci basket bi, Coupe du maire de Dakar. Jamono ji nag jàppale ni jigéen ñi ñoom ñoo feelu góor ñi. Jigéen ñi nag ASC Ville de Dakar ak Dakar Université Club ñoom ñooy laale ca Stadium Marius Ndiaye. Li ko jiitu woon nag, góor ñi ñoom ñoo njëkkee. Kon góor ñooñee nag jàppale ni Jeanne d'Arc bu Dakar moom moo gagné trophée bi ci kanamu Dakar Université Club. Dafa daal di dóor, waa Jeanne d'Arc ñoo dóor 68-59. Mu doonoon nag match bu métti lool, waaye ki nga xamante ne moom mooy tàggat Duc ne béggul benn yoon ci ni gonewo mi taxawee ci bile jongante. Parfait Adjuvant dañu koy teewlu ci suñu naat micro suñu naataango yi nekk ca RFM.
D'abord ma sant Yàlla quand même, sant Yàlla su ñu mën a fekk match bi nokkel GA bi nga xam moo mérité victoire am ak encouragé samay joueurs. Def nañ match bu correct la limite comme nu nga ko waxee, ah, nu nga ko waxee, match bi jàngat bi, match bi ñoo ko contrôlé de bout en bout. Lu ma mën a wax mooy GA daf ñu hold up malgré moo nekkoon favori, mais daf ñu hold up. Tey moom ñoo moomoon match bi. Ba certain moment manque compétiteur, être compétiteur, parce que tamit boo xool dañoo teel a doy na ngay wax ak ñoom sax, ngay gis ñoom ñuy jéem a style, alors que on n'a pas été constant, constance bi ci effort bi ak constance dans le jeu. Ñun suñu qualité mooy jouer jëm passe, mais tey na ngay wax kii di jouer lii, kii di jouer lii, problème de communication dafa amoon. Boo tam boo ci xool tamit, ñu ci bëri si ñoom ay seen c'est leur première finale quand même, c'est leur première finale, surtout xale yi, sama meneur yi, non, sama joueurs yi, ay ñoom lay jël, ñoom Jibi, Jibi Boy, Jibi Sakho, presque 80% équipe bi yëpp ñu ngi doog a jouer finale. Mën naa la may loolu daal, mais ñu xam ne nag loolu du excuse, match bi ñoo ko moomoon. Boo xoolee équipe B defu du question dafa def dara, mais ñu ñoo mayee 34 perte balle. Boo ko defee ci haut niveau, Nga am équipe bi dugal ci 27 points. 27 points dafa bari. 27 points, équipe dafa dem dem dugal ko layëp, dugal ko layëp. Donc foofu la ñu pêché daal. Mais li si am solo léegi mooy ñu continuer liggéey, xam ne match bi ñu fàtte ko, parce que am na beneen match bu gën a am solo mercredi, demi-finale coupe du Sénégal la. Il faut que ñu ñëwaat plus fort que ça quand même. Demi-finale moom, boo fa nekkee moom, da ngay def li nga mën rek, da ngay def lépp loo am, joxe ko, rectifier erreur yi. On aura toujours faim. Man loolu laa xam, man je suis toujours optimiste te loolu laa critiqué sama joueur yi. Peut-être ñaaw ñu njort tey, teel a doylu bi moo ñu indil yëpp, mais bu ñu xamoon ne constant ci match yëpp, match bi yëpp leneen lañ doon wax. Dès le premier quart-temps maa leen koy wax, man leen xool la rek match bi, premier mi-temps rek 20 points la woon. Mais le point léegi, mais nag xam nga au niveau boo bàyyee ci sa période defoo ci li war, waa ji buy ñëw sa kaw nag. Loolu daal, loolu moo nekkoon différence bi. Mais jàngat la, ñu jëm rectifier, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam prochain match demi-finale bi, xam dañu permettre ñu qualifier finale.
Parfait Adjivon di kii tàggat équipe Duc bi nga xamante ni nag ñàkk na ci digganteem ak Jeanne d'Arc bu Dakar, final bi doxoon seen diggante. Ki nga xamante ni nag moom mooy Mouhamed Sène di kii tàggat équipe Jeanne d'Arc bi bég lool ci ni gone mi taxawee ni ki tey jii ba tax ñu daal di am ndam ci kaw Duc. Moom Mouhamed Sène dañu koy teewlu.
Man 2 fan la entraîné ak ñoom. Boo xoolee ak après gàmmu bi jeudi, te ñu bëri ñëwuñu woon, vendredi leen mus leenu entraîné. Man laaj leen est-ce que dañuy dem wala duñ dem, ñu ne ma coach dañuy dem, dañ bëgg a am ndam, dañ bëgg a am final, donc dañ bëgg a yëkkati coupe année bi, xeebuñu dara et ñoom ñoo ko xeex, ñoom ñoo ko am. Donc félicitations à ñoom. Équipe bi fu mu ko doon xaaree muy commencé ñëw, parce que équipe bi dafa bëri woon ay tour, donc ñëpp a foog noonu équipe bi coach ko dafa yomb, alors que personnalité fu mu bëri rek coaching bi du yomb, parce que ku nekk bëgg na wone. Mais sant Yàlla bu baax.
Mu nekkoon Mouhamed Sène di ki tàggat équipe Jeanne d'Arc bu Dakar bi. Kon jàppale ni Duc ak Jeanne d'Arc ñoom daañu tasewaat ni ki mercredi bi ñu dëgmal ci lu jëm nag ci demi-finale Coupe du Sénégal. Kon mu nekkaat beneen jongante bu am solo buy dox ci diggante ñaari formation yi. Ñu wax nag ci wàllum football ak Coupe du monde bi ñu jagleel ñi amee jafe-jafe wax ak dégg. Sénégal nag di jongante ak États-Unis ci quart de finale yi ni ki suba ci dimanche bi. Mu doon nag jongante boo xamante ne dina métti lool ci gaynde yu Sénégal yi, ndax équipe États-Unis bi dafa di équipe bu baax bu ñu sukkandikoo ci coach kon bi nga xamante ne moom mooy tàggat équipe Sénégal bi. Waaye nee na moom yaakaar am na ko bu baax ngir gayndew mi daal di ci génn. Souleymane Bara Fomba lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Joueurs yi daal ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, kenn amul problème. Donc def nañu décrassage yu 45 minutes bi ñu paree ci match bale ñu doon jouer ak Arabie Saoudite. Waaw, ñu war a jouer ak États-Unis. Man ma seetaan leen démb, mu nekk équipe boo xam ne dañoo physique trop. Ba pare bu ñuy jouer tamit seen ginnaaw seen camp la ñuy taxaw, di def ay contre attaque, di sànni ballon yi jëlee ko seen défense di ko yóbbu sa attaque directement. Mais nag équipe bu am doole la, bu am kattan. Waaye tamit ñun ñàkkuñu ay pexe yoo xam ne mën nañ ko lal daal ba am ci ndam. Waaye ñu ngi ñaan tamit waa Sénégal yëpp ñaanal ñu pour ñu mën a gagner waa États-Unis, ndax bu ñu joué ñoom ba pare waa Sénégal nekk ci kaw am ndam. Donc loolu la ñuy ñaan.
Aha, lu jëm ba tey ci wàllum football bi ca biti réew ak Angleterre, jongante bu am solo doxoon tey ci diggante Tottenham ak Liverpool. Tottenham nag moo ci mujj am ndam, 2-1 la daa di dóor. Beneen yeneen jongante yi, Wolverhampton ak Manchester City, Wolverhampton nag moo dóor 2-1. West Ham ak Sheffield United, West Ham moo dóor 2-0. Newcastle ak Burnley, Newcastle moo dóor 2-0. Manchester United dafa dalal Crystal Palace, Crystal Palace dóor ko 1-0. Everton ak Luton Town, Luton Town nag moo dóor 2-1 waa Everton. Bournemouth ak Arsenal, Arsenal moo ko wulli 4-0. Aston Villa ak Brighton, Aston Villa moo ko dóor dóor yàgg sax te métti, 6-1. Fële nga xamante ne nag moom mooy ca France nag, ñoom jongante yi ñu amoon ni ki tey ji ñaar la. Monaco dafa daal di dóor Marseille 3-2. Clermont ak Paris Saint-Germain dañoo daal di tembo Kenn dugalul sa morom dara. Fële ca Liga espagnole ba, kii di Real Sociedad ak Athletic Bilbao, Real Sociedad moo dóor 3 bal ci dara. Girona ak Real Madrid, Real Madrid moo dóor 3 bal ci dara. Rayo Vallecano ak kii di Mallorca dañoo daal di tembo, ku ci nekk ñaari but nga daal di dugal sa morom. Getafe ak Villarreal dañoo tembo, kenn dugalul sa morom dara. Serie A italienne bi, Naples dafa daal di dóor Lecce 4 bal ci dara. AC Milan ak Lazio, AC Milan moo dóor 2 bal ci dara. Salernitana moom ak Inter Milan, Inter Milan nag moo ko daal di dóor ci biir këram, da ko fekki sax dóor ko 4 bal ci dara. Ca Allemagne nag, Bundesliga bi, jàppale ni Wolfsburg moom dafa daal di dóor Francfort 2 bal ci dara. Mayence ak Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen moo dóor 3 bal ci dara. Cologne ak Stuttgart, Stuttgart nag moo dóor 2 bal ci dara. Kon kii di Hoffenheim ak Union Berlin, Hoffenheim moo dóor 1 bal ci dara. Leipzig ak Bayern Munich dañoo tembo, ku ci nekk ñaari but nga daal di dugal sa moroom.